Jërëjëfati Serigne Béthio, Soxna Aïda Saliou, dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, ñi ngi fii tey di samedi 9 juillet 2022 fii ci Madinatu Salaam, kër Soxna Bambi, fii nga xam ne li fi wàccoon ci ay lim ci xar mënee su ko compter. Waaye moom sunu sang bu tedd bi Soxna Aïda Saliou, li xar yi di bari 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 ci lim, li muy bari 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 ci xeetu xar, laadum, tubaab béer, azawat ak bépp xeetu xaru qualité, mu daal di séddale lépp jaamu yàlla yi. Cey waaye sunu sang bi Soxna Aïda Saliou, yaa baax, yaa tedd. Moom ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér. Waaw, moom lii kéemaan la. Waaw, lii coobare sunu borom la, lii yaama neexu yàlla la. Waaw, barke Serigne Béthio. Waaw, sang bu tedd bi, jërëjëf. Waaw, gis ngeen noonu moom wañ yi ngi noonu, wañ yi nga xam ne ñoo takkoon xar yi, xanaa ñu ne leen déwénati rek. Waaw, barke Serigne Touba. Waaw, sang bi jërëjëf, yàlla na nga fi yàgg lool te wér. Fii de ku gisoon avant ni mu mel 3 fan ci ginnaaw ak tey ni mu mel, waaye xam ni sang bi yaa tedd.